Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Sëriñ Muntaxa de ndeysaan nii la def tey. Nee na daal ñëpp ñuy laaj nañ bàyyi tey jii, ñi am yitte ñiy siyaare si jéggal ko, ñi am yitte laaj tey jii la sëñ bi di recevoir. Waaw, ñi am yitte la sëñ bi di recevoir.
Waaw, moom kay li kiimaan dëgg la moom. Sëñ baa ngi nii toog de, nee na képp koo xamante ne bii daanaka da ngaa ñëw nuyoo si ak ziyaare si, mën ngaa dem, waaye nee na képp kuy laaj nga ñëw, waa ci am yitte nga ñëw.
Na ñëpp yegg suuf. Sëriñ Muntaxa de ndeysaan nii la def tey. Nee na daal ñëpp ñuy laaj nañ bàyyi tey jii, ñi am yitte ñiy siyaare si jéggal ko, ñi am yitte laaj tey jii la sëñ bi di recevoir. Waaw, ñi am yitte la sëñ bi di recevoir.
Waaw, moom kay li kiimaan dëgg la moom. Sëñ baa ngi nii toog de, nee na képp koo xamante ne bii daanaka da ngaa ñëw nuyoo si ak ziyaare si, mën ngaa dem, waaye nee na képp kuy laaj nga ñëw, waa ci am yitte nga ñëw.
Na ñëpp yegg suuf.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.